Yow lañu war a sant. Bi ñuy ñëw nga ñuy may soxna, yombutoon, metti woon na, kenn xamul ñu. Waaye sëñ bi kenn mosu ko bañ, bu leen wax bañ, sëñ bi kenn du ko bañ. Ku taxoog moom xam li nekk ci xolam doo ko bañ. Xanaa nga bañ ko xam rek. Sëñ bi kenn bañu ko, waaye ñàkk a xam, kenn xamu ko woon. Yaa nogoy nga jël sa responsabilité, doon gaynde, waaye xam ne fii këru leer la, nga jël sa doom dugal ko. Mu metti lool, fekkee nañ ko, waaye booba li nga gis moom la ñëpp gisul, waaye sowe nga say mbokk yëpp, ñëpp yow la ñu war a sant. Faali bi mu ñëwee itam góorgóorlu na, waaye dabagut ki waral góorgóorlu muy maam Fatou. Man du sama yaay, sama maam la. Sëñ bi tey bu nekkoon bokkuñ baay, baay lay doon ci man. Pour ngeen xam lan mooy indi maam bu ci côté yaay, baay lay doon ci man, far ñu bokk baay. Muy nit koo xam ne kenn mënul wax ci moom ba mu jeex, te bu ñu waxee sax mën nañ ne lim bokk ak moom la, waaye ñun toppee wuñ ko mbokk, soppee wuñ ko ngir nim mel, dañ koy soppee ngir jikkoom ak xolam li ci ne. Sëriñ bi jikko yonent la yor, aw ma ci sikk. Jikko ji nekkoon ci Alaaji Omar Ndaw moo nekk ci moom, jikko ji nekkoon ci Alaaji Modou Diouf moo nekk ci moom, jikko ji nekkoon ci Cheikhou Tidiane moo nekk ci moom. Nañ ko jàpp te wéttali ko, waaye buñ ko wéttalee kii lii la wala keelee la, nañ ko dimbalee ngir fi mu toll. Nit am na fu muy toll, boo ñëwee sa di ko wutal leneen wala nga koy wax leneen, yaa ngi koy gën a sonal te xamoo fi mu toll. Te sëñ bi ci jamono coono gu métti la toll, ndax ñëpp ay njabootam lañ. Sëñ bi amatul mbokk, sëñ bi amatul mbokk, ñëpp ay mbokkam lañ. Boo ñëwee fii ay mbokkam ñu ngi fi, boo demee fee ay mbokkam ñu ngi fi, boo demee fee ay mbokkam ñu ngi fi, ñëpp la bokkal. Amoon na jamono nag ñu sant Juuf rek la bokkaloon, waaye tey ñëpp ay mbokkam lañ. Nañ ko wéttalee loolu, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmmal ñu ko. Nit ku baax la, nit ku gore la, taalibe piir la, sëriñ piir la. Kii bu ngeen xamoon li nekk ci xolam bi, yéen ñëpp di ngeen ko bëgg te Yàlla. Yéen ñi nekk ci daara ji nag lay waxal. Njaga mii li mu am tey de mérité wu ko de, da ko mérité. Njaga mii ku ko xam bi muy ñëw ci sëñ bi, nga xam ne kii sëriñ bu mot sëriñ la. Ku xam Njaga bi muy ñëw ci sëriñ bi ak tey nga gis Njaga, di nga xam ne Alaaji Modou Diouf ku mot sëriñ la. Man maa ko wax, ndax lépp fii la ma fekk. Mu dimbale ko, dooleel ko, uuf ko, def ci moom ba tey mu indi ko fii, dëj ko fi. Njaga nekk ku nangu, ku nooy, doon taalibe nag. Ndax fii kuñ fi teg ay at yënguwoo, toxuwoo, puusoo, paasoo, taalibe nga. Fii yombut, fii neexut, fii mooy Medina wen gi, fii yombut de. Góor gi nijaay nu mu tudd?
Mamadou Diagne.
Déedéet.
Nijaay
Nijaay Paate.
Nijaay Paate mii ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam, Yàlla dëkkal ko ci leer. Tey bu ñu demee ba am doole ci wen gi, moom ci la bokk. Daw na ci part de responsabilité, waaye xamoon na ne dina dem, sëñ bi des fii di ko ñaanal Yàlla mu koy jot, moo tax mu defoon lii. Loolu jàmbaar la woon. Waaye Njaga mii ay mbokkam nañ ko dimbale te teg ko bët, mën naa doon lu ne ëllëg, ndax sëriñam gërëm na ko. Te nag ci ndigalu baayam la fi toogee. Baayam moo ko yëkkati jox ko sëñ bi, sëñ bi gërëm ko, ay mbokkam a ngi dund, jàppale leen ko. Bu ngeen ko jàppalee ëllëg seen njëriñ la, seen muud la. Alaaji Modou Diouf tey muudu ñëpp la, waaye Njaga mi mën naa nekk muudu ñëpp, ndax sëriñam gërëm na ko, liggéeyal na sëriñam. Man xam naa ci dara, man du ma jóg fii. Gis naa ni mu fi toogee, gis naa ni mu toogee ak nit ñi, gis naa ni mu toogee ak dëkkandoor yi, gis naa ni mu toogee ak waa kër gi. Ku xolam defaru rek moo man loolu. Problème bi yëpp xol yi ñoo feebar, waaye buñ defaree xol yi, Raxas ko ba mu set, dugal ci leeru laa ilaha illallah, dootu dëng de. Te sëñ bi loolu lay def ci yow. Sëñ boo ñëwee mën na laa bàyyi fee mel ni amul ci yow soxla, fekk mu ngi lay layandi rek. Waaye bés boo setee mu jël leeru laa ilaha illallah dugal ko sa xol bi nga dem. Gox boo toog jëriñ ña fa ne. Waaye sëriñ la de. Laqatu bi nag ak bokkatu beeg moom ngay wàññi, ndax lu ko moy da nga lor ñu bëri. Te mbir yi départ la, waaye fi mu jëm am na ñu ko gis, waaye am na ñu ko xamut. Ñi ko xamul nag boo bokkatoo da nga leen lor, ndax danañ wax loo xam ne safaan lay doon ci ñoom. Waaye dimbale leen. Alquran ji lu nekk dégg nañ ko ci Juuf ni muy jàngalee alquran, affaire bi dafa rax. Déedéet, du loolu. Maamam moo tarbi woon alquran, alquran gërëm ko, mu wala ngaan ñëw ci moom. Waaye maam Faat Toob moo ko liggéey. Maam Faat Toob gaynde piir la, lii jombul ko. Liggéey na daara ba ñaanal ko ne ko yàlla na nga jur daara ci biir daara yi. Daara jaa ngi nii tey. Moo tax yéen jigéen ñi war ngeen góorgóorlu de, bu leen roy kenn. Yéen seen wujju yéen faali maam Faat Toob la, mooy seen wujju yéen ñëpp, ndax li mu am tey moom moo ko liggéeyal boppam. Téye responsabilité am nag, góorgóorlu lool ci boppam, góorgóorlu it ci alalam, di ko joxe ak xol bu lam. Joxe ñamam bi da ngeen yaakaar ne tey la ko commencé, lii lu yàgg la. Ndax lekk ngeen, ndax nangam ngeen, coono bii yàgg na ci, te ci la fas yéene wuy ji boromam, yal na yéex. Ci loolu rek la ne, yar ci njabootam, jokk ay mbokk. Man sëriñ bi sama maama tax ñu taxoo ba mel nii. Kon kooku mu ngi lay won say mbokk ni nga war a ànd ak ñoom. Waaye sëriñ bi suñ baay bi fi nekkoon di Cheikh Mouhamadul Habib toog naag moom, mu gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, ne ko bés a ngi ñëw, ñëpp dañ la dégg. Mu ne te amul sikk, bul bokkatu ci kanamu kenn, ndax sa maam liggéeyal na la lépp. Mu ne ko te sa baay, baay Cheikh Diouf, kenn rawut ko woon. Nee na mos nañ ànd ñoom ñaar. Lii suma baay Habib moo ma ko nettal. Méridien président gii ngay dégg ci Ndakaaru, bu nekkoon war nañ di joxe droit d'auteur, ba tey war nañ ko fay njabootu baay Cheikh Diouf. Dañuy yéeg, booba dañ ko santoon foofu pour mu dugg fa xalwa. Baay Cheikh dafa yéeg, benn per rek la xëcc, ne Habib taxawal, bal bi tàkk na, bu ëppee nii musiba am. Lii sama baay moo ma ko nettal. Kon lii lum donn la. Waaye nag sëriñ bi ku jub la. Yéen ñi ko topp, caaxaan mayut ko lii de, ku jub la. Sëriñ bi, bi may nekk Mbuur, bu doon ñibbi man maa koy gunge ba këram, ba mu dugg ba tëj, man ma wëññeeku. Sëriñ bu jubut ñemewoo loolu de. Fooy dem ànd ak sa rak wala fooy dem ànd ak say taalibe, du sëriñ yëpp a ko ñeme. Juba ko may lim am nii, lim am nii. Sëriñ bi ku jub la, ku ragal Yàlla la, ku jokk mbokk la. Li muy def nii njëkkeewul ko ci ñii de, ci ay mbokkam la ko njëkkee. Sëriñ bi ku jokk mbokk la. Sëriñ bi ay mbokkam ñu bëri moo leen dimbale. Man ma xam ci dara. Moom du ko wax, waaye man sañ naa ko wax. Waxuma dimbale ci alal de, dimbale ci wàllu Yàlla ba ngay dimbale waate. Man xam naa ci dara. Li may wax leer na ma. Sëriñ bi yéemul defal nit dara. Sëriñ bi bokkut ak sëriñ yooyu nga xam da ngay ñëw ñu naan la xaaral, lii teel na, lii teelu. Déedéet, boo ñëwee rek mu bàcc la ko. Bokkut ak sëriñ yi nga xam ne da ngay ñëw mu ne la joxel nangam, joxel 500 000, joxel 200 000, secret bi nangam nangam. Sëriñ bi bokkul ci yooyu de. Sëriñ bi da lay dimbale ngir jëmmi Yàlla. Kii def te Yàlla tax nag, Yàlla koy fay. Xaarut payu nit. Yàlla moo dàq fay. Nit mën na laa gërëm tey, suba mu xëy saaga la. Waaye Yàlla bu la xesee gërëm, jeex na. Ay ñoom Sëñ Tuubaa, ay ñoom Alaaji Malik, ñoom Alaaji Omar Ndaw, Yàlla leen gërëmoon. Seen njaboot yaa ngi nii di tedd. Ñooñu ñoo gërëm kooku nag moo gërëmoon Alaaji Modou Diouf. Kon mënut a bañ a demee nii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Soxna Umu, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Ni ñu taxawoo nii, ñu taxawoo nii, gis nañ ko. Ñu ngi lay bàyyee xel, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la suñu kanam, Yàlla barkeel sa njaboot yëpp. Soxna Faali, Yow ak soxna Umu, góorgóorlu leen. Lu sëriñ bi bëgg, bëgg ngeen ko. Lu sëriñ bi bañ, bañ ngeen ko. Yal na ngeen sax ci loolu. Bi jaay nabi Mustafa. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Man nag mënuma wax, moo tax rek lay wax.